Jërë ngeen jëf mbokk MMD Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy sëhru safar teru na. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci dëgtal leen ko ngeen koy dund diirub ñuy àgg ci 18 ci weeru safar. Tey di bis bu njëkk, ñu fas yéene wàcc fi nga xam ne mooy Géejawaay, Cheikh Wade Massé Ndiarème, fekk si Baye Cheikh Diop mi nga xamante ne nii mooy taxawal safar gi fii. Ñu fas yéene ànd ak moom dundandoo ko ngir santale Serigne Touba suñu borom ci bisam bi nga xam ne nii moom la sàkk woon ñu santale ko ko. Kon ñu ngi fii ci Géejawaay, dañuy ànd ak sama caméraman ñu dugg ci biir dëgtal leen mbooleem li fiy xew. Kon ñu ànd dem ci biir. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ni leen ko waxee rek, ñi ngi kenn ci ñi nga xamante ne ni ñoo jege ki nga xam ne mooy Baye Cheikh Diop mi nga xam ne mooy amal safar gi fii ci Géejawaay. Ñu gën koo xam ci Boubacar Coly. Kon Boubacar, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñoo ngi leen di fay, di leen ziar bu wér.
Ñu fekk si leen fii ci safar gi, diirub safar gi ngeen ànd ak Baye Cheikh Diop di ko taxawal. Tey ji lan nga ñu mën a wax ci safar gi, histoire bi nga xam ne Baye Cheikh ba mu ko taxawalee léegi?
Waaw, Baye Cheikh Diop moom li ñu mën a wax ci moom dafa bari. Bari na ndax moom ci moom la ñu njëkk a yëgee luy safar. Nga xam ni moom ni mu koy tàmbali ci suñuy nopp bu ñu ngi takk ni mu doon wax ni ginaar la ko tàmbalee ginaar. Kon nag ku tàmbalee ginaar, li Sëñ Tuubaa waxoon rek, tàmbalee ginaar jëm nag nag ak i gileem. Kon nag mu doon 95 ba 2020.
Mu mel ni 95 bu doon soxna su fi waroon a juddu mat na dem na kër ba am tout tànk, bu doon góor mat naa dem kër. Kon loolu bu doon du lu ndaw.
Waaw, loolu du lu ndaw, mooy li ma lay wax sànq, mooy moom Baye Cheikh Diop, ñun lu ñu ko yoreel daa bari ci yoonu murit. Moo daf noo jàngal nu ñuy tegoo ci yoonu murit, liggéeyal ci maam Cheikh Ibra Fall pour mën a jëriñoo ci Serigne Touba. Ndax moom nag Baye Fall la. Liggéeyal ci maam Cheikh Ibra Fall ngir mun a jëriñoo ci Serigne Touba. Moom loolu la ñu jàngal mooy safar. Safar nag mooy fu ñuy wàccee alxuraanu yàlla bi, jàng xasaayid yi, joxe ay bernde. Boo xoolee tey ci suba gaa yaa ngi woon ci kaw di wàccee kaamil yi ak i jàng xasida yi. Wàcc nga ci suuf, yaa ngi gis ni bernde yaa ngi daw ci waxtu bu ne. Waaw, comme nii rek la ñu ko jàngalee, nii lañ ko xamee ci moom it, waaw.
Tey jii mu mel ni bi ñun sax bi ñuy yegg si fekk nañ mbooloo mi ñu ëpp ci ñoom jot nañoo yeewee ko. Ak jamonoy corona bi, matukaay yi ngeen xam ni fekk nañ leen ngeen jël ko sàmmonteeg loolu pour gën a dalal xelu mbokki taalibe yi tamit ak soññaat leen. Jumtukaay fekk nañ fi eau de javel ak lu nekk.
Waa, xam nga nag moom day ku matatee cay mbiram moom Baye Cheikh Diop. Ndax xam nga lu tax? Ndax man mii rek, man daaw wala at yi ñu génn, 4 at yoo xam ni damay ñëw, waaye li may participer man maa ngi ci man sama loxo maa ngi koy dugal ci safar bi, ci côté communication bi, ci côté sonorisation bi nga xam ni maay indi matériel bi, li tax gaa yi jàngkat yi di jàng, waxtaankat bi après mu waxtaan. Kon loolu tey jii moom dafa ñëw ren ba sama diwaan ne ma di ma yëgal si njëkk bisu séntu bi, bu ko fàtte, ma ko fàtte ma ko Faal Njaga Yaaram, mu ne ma na nga bañ a indi matériel bi. Nga xam ni matériel moom bu ko indi ndax jaru ko, ndax tënku ci ndigal. Nga xam ni suñu wasi la ki ñu yaakaar tey ak ëllëg, mu di sëñ Muntaxa suñu njiit, nee na nañu tënku ci ndigal boobu mu wax. Moom nag mu ne ma loolu wàcc na la ren, jarul nga ko indi, nañu berndeel jox gaañu ñu xewlu, gaa yi wàccee ci kaw alxuraan bi ak xasida yi, li ci topp yëpp ñu jox ko ay bernde mu doon xewal ñu mooy loolu. Te nag loolu mooy sant, ndax nag sant Sëñ Tuubaa loolu la. Boo déggee kii Cheikh Béthio doon wax sant, lii mooy cant. Moom nag da koo dellu lépp ci Baye Fall, jël lépp jox ko Cheikh Ibrahima Fall. Mooy li ma la doon wax, Ibrahima Fall daf ñoo jàngal nu ñuy jànge ñi ñu duggee ci kër Sëñ Tuubaa. Moom Baye Cheikh Diop loolu la wane ba mu jeex tàkk. Ñun loolu lañ xam ci moom, moo ñu ko nampal, jàngal ñu ko. Ñun fii déggoo li ma la wax, fii li fi nekkoon bu njëkk, boo fi am xew amee loo fi dégg musique lay doon. Baye Cheikh Diop ñëw dindi ba mu set te boole ci coow, daf ñoo jàngal jëf ñu gis. Waaw, moo tax ñun ñu ngi koy sant bu wér, waaw.
Baye Cheikh Diop ñëw def ñu gis, mooy daf ñoo jàngal ba mu wér, ba ñu xam ba xam fi ñuy doxee ak ni ñuy doxee ci sëriñ bi. Moo waral saa soo fi ñëwee da ngay fekk ñuy dund seenu taalibe. Kon mbokk yi, damay ànd ak jëwriñ Aboubacar ñu dugg ci biir, mu wan ñu mbokk yi nga xamante ni xëy na ay gan lan ak rawatina ñi nga xam ne dañoo teew ci bis bi. Waaye liñ fi gën a marqué, jamonoy Covid lañ nekk, waral mu annuler sonorisation bi ngir jëfee ndigal. Fekk nañ fi mbooleem matériel d'hygiène boo xamante ni jumtukaay la boo xam ne day dëppoo ak ndigal ak charte yi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, lu ñuy rafetlu la tey di ci ñaax mbooleem mbokki taalibe yi ñu Gën cee farlu waajalee ko li nga xam ne mooy bis ba ñu jëm di 18 ci weeru safar. Kon dañuy ànd dem seet mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir. Niñ leen ko waxee woon rek sànq, mu doon lu am solo. Lépp loo xam ne nii nit sumb na ko te am ca ndam, xamal ne jigéen ju baax ma nga ca wetam. Jigéen am taxawaay bu am solo ci lislaam, rawatina ci yoonu murit. Kon ñu gis ki nga xamante ni mooy Soxna Awa, ñu fekk ko muy ku am jàmbaare lool, am melokaanu taalibe, ñu fekk ko ci liggéey bi. Soxna Awa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Naka ngeen dundee bés bi tey ci safar gi di bés bi njëkk?
Bés bi moom neex rek, neex rek, tubaarkàlla. Ñu ngi sant bu baax, dañuy ñaan Yàlla gën koo yokk, ñu koy teewe ay déwén yu baree baree bari.
Naka ngeen waajee liggéey bi, ndax yomb na, ak naka ngeen taxawee, ban pas-pas ak takku waajalee ko daal li nga xam ni mooy bés?
Bis bi moom metti na torop, metti na torop, ndax démb 3 ba 3 heures du matin ñoo ngi fii ci togg, ndax metti na torop, waaye sant rek, liggéeyal Sëñ Bamba rek, liggéeyal waaju baax rek moo am solo.
Boo amoon looy wax ci Baye Cheikh ba mu dooree safar géeg léegi, ndax yàgg na, def nay at ngeen taxu takku taxaw nekk ci wetam, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Baye Cheikh moom, ku wax, ku toog di wax ci moom fii ba déwén moom doo pare, ndax moom ku baax la, wax dëgg Yàlla, ku baax la, ku yaatu la, ku bëgg nit la. Man moom sama papa la moom, wax dëgg Yàlla. Dañ koy ñaanal rek Yàlla bàyyi ko suñ kanam, mu safar gi mu dem, ñu dem ba yeew ay nagi nag wala ñu dem ba yeew ay gëléem.
Fekk la ci waañ wi nga ànd ak soxna yi di liggéey, muy lu am solo. Ban kàddu ngay soññ sa mbokki soxna yi, rawatina ci liggéeyal Serigne Touba?
Si liggéeyal Sëñ Touba, Sëñ Touba moom amul tànk, am tànk, am tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ku koy liggéeyal ku ne di nga ko gis. Wax dëgg Yàlla, Sëñ Touba moom képp koo xam ne da nga koy liggéeyal di nga ko gis. Ñun moom wax dëgg Yàlla, màggal bu jotee dañuy tëj suñu kër. Mën naa ni mën nañ faa am semaine, fa la ñuy nekk, dañuy liggéey ba fa la ñuy nekk, liggéey ba liggéey ba jeex ñu ñibbisi. Wax dëgg Yàlla, ñun moom kër gi moom ak taalibe rek moo fi am. Wax dëgg Yàlla, ñi fi nekk ñëpp am taalibe. Fii moom kërug Baay Faal la, waaw.
Kon mbokk yi, fii moom kërug Baay Faal la. Dégg ngeen Soxna Awa foofu la daalee. Ku ko xool ak mbaxana curu caraam bu taaru loolu te murite te am taalibe, di nga xam ne moom Yaay Faal la. Ngeen ko gisee ci image yi rek, dañuy ànd yéeg ci kaw, ñëw jàkkaarloog suñu baay bi nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi, di ñenn ñi nga xam ne jege nañ ki nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, Baye Cheikh Diop. Kon Baye Ousmane di jëwriñu daayira bi, dañ koy ànd jox ko kàddu rek, nuyu ko, ziar ko, mu rotal ay kàddu ci Baye Cheikh ak bés bi, rawatina wàccaayu li nga xam ne mooy 18 ci weeru safar. Baye Ousmane, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulil amin, Seydina Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Barke Borom Tuubaa, barke Maam Cheikh Ibra. Mbokk taalibe, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, xéewal ak ndimbal ak yërmande. Di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal bépp jullit, di ko ñaanal bépp addina bi. Yàlla na fi Yàlla jële mbas mi ci barke Borom Tuubaa, Maam Cheikh Ibra. Yàlla na ko Yàlla remplacer ak xéewal goo xamante ni bii ci la ñuy jóge defaroo addina ak alaxira, barke Borom Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra. Ci bésu safar bii di première, ñu fas yéene koo jëmale 18 ya ba 21 ya ci barke Serigne Bamba ak Maam Cheikh Ibra. Bés bi yëpp bés la ci waajal bésu Serigne Touba bu mag bi nga xamante ne bii moo ko defal boppam, moo ko tuddee boppam ak màggal, te moo wax ne nañ ko ci sant la Yàlla, ndax lu mu ko sant doyul, mu bëgg ñëpp sant la ko ci Yàlla. Te nag dañ ne moom bésub sant moom bésub xéewal la, lekk ak naan la. Comme nag moom loolu la ko xamee ba tudde ko bernde. Murit moo tax mu mën ci lépp ci werum bernde, ndax ndigal lañ ci am. Moo tax mu commencé ko ci ginaar ba ca gileem. Bon nag lépp boo ko xoolee, boo ko settantalee sax ba ci ginaar ba ci gileem, boo ko xoolee ci bëy ak xar yi, boo xoolee seen tànkee, lu ci ne 18 lay dajeel. Bon nag ba Sëñ Tuubaa tàmmee 18 bi di safar, mu ne lu may am ci bés bi la ma ko suñ borom may. Bon nag nañ ci góorgóorlu boo xamante ne bii lépp loo xamante ni mën nañ ko ci rek, bu kenn xeeb, bul kenn yéem, nañ ci def lu ñu mën ba def ci luñ ci mënul. Ndax suñ sang baax ba Baye Saliou daan na ko wax, Sëñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu daan na wax ne képp koo xamante ne bii bés bi màggal bi fonk na ko, du yem ak mukk ki nga xamante ne bii fonk ko. Bon nag nañ sax ci suñu bésu màggal gi, fas yéene koo màggal. Suñu waa ji nga xamante ne moo tax ñu teew fi tey, muy Baye Cheikh Diop it, am na ci ndam, am na ci ngërëm, ndaxte ñi nga xamante ne bii ñoo njëkk a màggal safar fii ci Sénégal, man de ci laa ko xam ci moom. Premier safar bi man ci moom laa ko xam. Te bésu tey bi it mi ngi ñëw. Boo ko xoolee ci ay néeg lañ ko doon def, ba tey léegi xajatul ci néeg, xajatul ci ëtt, xajatul ci mbedd mi.
Ñu ngi koy lang fu ne di ko def lu ne. Te dara soxla ko lu soxla ci ngërëmal sëriñ bi rek. Du puukareew, du noos. Murit day sant. Sant ak noos nag du benn, xaw nañoo niroo waaye du benn. Tubaab mooy noos, waaye murit day sant. Moo xam ne lépp loo xamante ne bii ñu ngi ko ciy def rek, ngërëmal Yàlla rek lañ ciy sàkku ak ngërëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngërëmal sëriñ ci waag maam Cheikh Ibrahima. Ñu ngi koy ñaanal nag, Yàlla na ko gën a jekku, Yàlla na ko gën a man, Yàlla nañ fi yàgg woo ñu ko fiy fekk si, ak bépp jullit boo xamante ne bii sa wërsëg a ngi fi, ku ci teew ak ku ci teewul ak foo mën a ne, ñaan yi rek sax ku ko toll di ko ñaanal sax, yéene ko yool ba sax, suñ borom dina la defal nangu te incha Allah rabbi. Waa ju baax la, te it ba mu ko dalee màggal ak léegi ndam rek la ci am. Ñaan Yàlla doolee dimbali, doole ñoo sàmm, doole ñoo suturaal, Yàlla musal ñu ci lépp luy lore, faj suñuy aajo biir ak biti, te boole ñu ak Sëriñ Bamba ak maam Cheikh Ibra àddina ak alaxira. Barka allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabi mi wa ala alihi wa sahbi wa sallama taslima. Jërëjëf Xadim Rasul, jërëjëf ak maam Cheikh Rafa, jaajëf, jaajëf, merci.
Leen sant maanaam ci teewaay bi ci bis bi, ci nii ngeen xamante ni ngeen ko teewee, te xam ne ak yokkute rek la, ndax ni nga xamante ni noonu la ko suñu jëriñ waxee muy Baye Ousmane, noonu rek la mbir mi demee. Ndax loo xamante dañ ko daan def ci biir néeg, di defar ñetti ginaar ak defar warga ak suukar ak café, ba tey jii maanaam ñu koy génne maanaam ci ëtt bi, ba dem ba fi mu nekk maanaam xaju ci ëtt bi, maanaam ñu koy génne maanaam ci biti ba di ko defi baas, ba nga xamante ne bii maanaam alsaka maanaam dañ ciy def lépp loo xamante ne bii ci xeeti bernde la. Ni ko sëriñ bi waxee rek, bi sukkarin aw la xami lu niinu rek dina saf sukkar, te loolu dong la ci borom jublu. Ba dem na ba ñi nga xamante ne bii maanaam dañ ko daan teewee, da leen wax naan maanaam jàngkat yu bari sax soxlawuma leen, nañu defar maanaam lépp loo xamante ne xeeti bernde la pour dongo yëpp.
Jërë ngeen jëf mbokki MMD Média TV, ñu ngi ak yéen noonu ngeen ko gisee, ñu dëgtal leen ko réaction yi nga xam ne mbokki taalibe yi nga xam ne ñëw nañ ci safar gi nga xam ni Baye Cheikh Diop moo ko woote woon ngir sant la ci Serigne Touba mi nga xam ne dañu woon santal leen ma sama borom ci bis bi nga xam ne nii bisu cant la, di bisu màggal, di 18 fan ci weeru safar. Weer wi teru, Baye Cheikh woote ni daa fas yéenee jëfee ndigal lool yi, woote ko ci kër gi fii ci Géejawaay, ñu ànd ko mbokk yi noonu yi ngeen ko dundee ak kilifa yi fi yëkkati kàddu yëpp wax. Waaye nag moom mi nga xam ne moo woote bés bi, moom la ñu taxawal nii, taxaw fii nga xamante ne nii bokk na ci li nga xam ne nii ci ay mbiram dëgg dëgg dëgg. Loolu yi ngeen di seen ci suñu ginnaaw di mboolem xeetu njanaaw yi yëpp, moom dana na ci mosal tuuti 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 rek. Waaye Baye Cheikh, ñu ñëw fii ci safar gi nga woote woon, dundandoo ko ak mbokki taalibe yi, kàddu gi lan lay doon?
Murid, maa ngi lay siyaar te di la doolee siyaare bu baax a baax, tey siyaare mbooloo mi ngeen àndal yëpp, tey doolee siyaare jëmm ji nga xamante ni moom moo nu boole, muy El Hadj Mansour Diop. Loolu noo ngi koy doolee siyaar bu baax, tey feddaliwaat suñu diggante ak moom ak képp koo xamante ni bokk na moom di yëngu ci li nga xamante ni moom mooy fànnu média. Ndax mënumaa seere ci El Hadj Mansour, ndax danoo jegeyantoo maa ngi moom. Léegi nag li nga xamante ni moom moo am solo ba am solo mooy bis bi, mbooloo mi fi nga fi gis yëpp, maa ngi ñoom depuis 95 la ñu ànd ba léegi di ko def. Safar gi depuis 95 lañ ko tàmbali. Du ma ko fàtte, di nga ci xam dara, mooy atum centenaire ma. At mañ doon wax maanaam ci daara ji Hizbut Tarqiyyah ne maanaam kenn ku ci nekk maanaam na nga liggéey benn bande rôle, boo xëyee bu ñu nee benn fanu safar jot na, maanaam nga takk ko ci sa mbedd mbaa sa buntu kër. Ñu laaj la maanaam si maanaam yow lu xew lii, nga ne leen weer wi ëmb suñu bis bu tedd bi daa teru. Sëñ Abdou Lahad daal ñuy xamaloon ne maanaam si gankat boo ko amee mu ne damay ñëw, da nga koy gàttandu, bu yegsee nga teral ko, buy dem nga gunge ko. Ñun nag gàttandu gi mooy bis bii nga xamante ni bis bi day teru te ëmb suñu weer bi bu teroo ci benn fan bi, maanaam ëmb suñu bis bu tedd bi di 18 fan ci safar. Maanaam ñun ci bis bi la ñuy tàmbalee jëm ci 18 fan. Bu nu génnee ci 18 fan yeeg juróom-ñett it, àndandoog maanaam si maanaam 19 fan, maanaam màggal ko maanaam ba weer wi jeex. Ñu xamante ni maanaam si ñu kon la Sëriñ Tuubaa doon wax ca yaa xayra dayfin xat ata bil bisri wal madadi ahlan wa zahlan. Ñun nag sunu bis bii la ñuy wax ahlan wa zahlan. Waaw, maanaam bu baax a baax ci ñun. Moo tax woote woon fi nag ay kuréelu xasida ak ay kuréelu nangam. Lii suñu yitte dëgg-dëgg mooy mbooloom Sëriñ Tuubaa mi ak jullit yi teew, ñu taral leen ba ñu bëgg. Ndax sunu borom moom maanaam boo teralee jaami boppam yi rek, jàpp nañ ci wóor ci ne maanaam moom ci boppam maanaam dana kontaan. Te sunu borom waxul fenn ne diw dana dem xàjjana lu dul maanaam ki amal jaam ñi Yàlla yi njariñ.
Ñun nag danoo bokk ci nga xam dañuy xeeñtu pour amal jaami Yàlla yi njariñ. Moo tax bis bi moom ñoo ngi ci soññi mbooloo mi yëpp ngir fàttali leen 18 fan yi nekk sunu kanam, muy 18 safar di bisu màggalu Tuuba. Ñu fàttali ko, waaj ko ngir dem ci ak jàmm, fekk seeg jàmm. Ñaanal Cheikh Modou Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te ànd ak mbir moom ak Serigne Cheikh Jëmb Fall ak mboolem xalifay Cheikh Serigne Touba ak Cheikh Ibra ci barkeb Cheikhul Khadim.
Baye Cheikh, mu mel ni ndigalul Sëñ Tuubaa la màggal gi, waaye ndigal li dafa am loo xam ni da ci yitteel borom, muy jaamu Yàlla gi, ba waraloon mu ni taazimuhu bi sunnati, ba daanalee ko ca bi sukkarin aw laxami, ci lépp lu saf suukar tënin. Kon xeetu jaamu Yàlla gi nga xam ne daal làmb ci li nga xam ne mooy màggal, loo ciy laabiire mbokki taalibe yi ci nuñ ko war a taxawee ak nuñ ko war a dundalee?
Waaw, loolu moom boo ko gisee, maanaam lu ci bari du ma dajale mbooloo mi ci yenn xeet yi. Mooy ba ma ko tàmbalee def ak léegi, waxtu wu ne daanaka sama njabootu bopp yi nga xamante ni samay doomi bopp lan ay ak samay doomi mag ak samay wëllëre yi nga xamante ni màcc nañ jëm ci alxuraan, bu nu xëyee ci suba gi danañ fattu fii nekk ci seenu roq di jàng alxuraan, di jàng alxuraan. Maanaam lim bi ñuy jàngit léeg-léeg sax takk ko day xaw a yéeme, ndax lim bi maanaam bari gu muy bari ci fànnu xasida tak maanaam lu neen di dongay durus yi danañ ko taxawu bu baax a baax, maanaam ci xeetu durus yi. Kon loolu yii, loolu moom yaa ko gisal sa bopp bi sukkarin aw la amin ci lu niinul rek saf suukar. Loolu moom gis nga ko bu baax te it mu ngi fi. Kon la nga xamante ni moom moo am solo ba am solo mooy nanu xamante ni bisub Sëriñ Tuubaa mënee su koo màggal ci lu dul jàng alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi. Waaye la ca gën a kawe kawe nag, borom digle ko, mooy bernde. Fexe ba nit ñi nga leen di suural ci ndawal ju neex te nooy ak lu saf suukar, maanaam te mu barkeel. Waaw, xeeti naan yëpp rek yi nga xamante ni dagan na, nan am pasas bu toll ni maanaam di ko waajal bisub Sëñ Tuubaa bi, maanaam saa su ne te lu mën ci bernde nañ koy def. Ndax kat bis bi biñ koy tàmbalee yoroon na meroon melo, waaye fi mu yegg si nii ñun mënatuñ koo contrôler, ndax bari nañu ko fuqar ci suñuy loxo fi mu ne nii, téyel ko seen bopp moom moo tax.
Bari nañu ko fuqarti teel ko seen loxo. Loolu la Serigne Saliou Mbacke waxoon ni fu fi ñaar dendee, kii di ko fonk, kii di ko bañ a fonk, ki koy fonk du deñ di tiim ki ko dul fonk ba faw. Kon ku ci raw raw. Kon nag góorgóorlu yoon waa ngoog, ndax wa saabiquuna saabiquun ulaayika al muqarrabuun. Mbokk yi, mu ngi noonu. Kon nag kooku di Baye Cheikh Diop, du ñu daaneel te laajuñu ko ci li nga xam ne mooy fii ñu taxaw, nga xamante ni ñoo ko gisandool suñu bopp. Mbooleem xeetu ñanaaw ci anam bu mu mën a doon, di nga ko fi fekk, di nga ko fi gis. Baye Cheikh, lan nga ñu mën a wax ci barab bii ñu taxaw ak yow?
Waaw, barab bi ma taxaw ak yéen, bu fekkee damay wax sama kóllëre si àdduna, am naa kóllëre si àdduna bu dul sama jëf rek, njanaaw yi la. Moom de wax ci ñoom sax day tooyal sama xol, ndax daa bokk ci teraanga jën ma defal ci sama àdduna, dafa diis ci man ba mënumaa def loolu fonk leen. Ndax safar gi bu taxawee de 100 % njanaaw yii la.
Ah, ci ban anam?
At mi ma koy njëkk a def, ay copine laa doon yar, maanaam di ko defar, ñu koy wax dendoo, maanaam sëñ bi di ko ci defar ba sam borom yeggale ñu foo xamante nii nag atum ren mii sax ne at yee weesu meloon na ni, waaye dama leen di leeral at yee weesu ni atum ren mii doxee ni la at yee daan doxee ci njanaaw yi nu mu couvrir bis bi. Ni njanaaw yi couvrir bis bi nag, ñetti yëkk yi ma ci defar ci ren ji, maanaam ak ñetti xar yi, maanaam yëkk bu ci nekk ñaari peeru petax moom moo ko fi indi.
Ñaari peeru petax moo
indi wenn, maanaam juróom benn peeru petax moom moo indi ñetti yëkk yi.